Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi. Kon ni leen ko waxee rek, ba tey ñu ngi continuer def reportage yi, di laaj sëriñ si nga xam ne si ni ñoom ñoo dëkk Kër Niang te yëf yi nekk seen yëf, naka lañ gisee seen bii di Kër Niang TV. Tey nag ñu ngi taxaw ak Cheikh Abdou Niang moom sëriñ Mame Mbaye Niang, nekk fële conseil ci communauté rurale bu Touba. Cheikh Abdou, ginnaaw ba ñu nuyoo, ziar la, ñu ngi lay laaj naka nga gisee li nga xam ne si moom moo di seen bu bees bii di Kër Niang TV.
Waaw, sëñ Modou Seck, loolu may wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, di la nuyu yow mi borom Kër Niang TV, di la wax ne loolu luñ rafetlu la, luñ bëggoon la. Kër Niang TV moom, wax dëgg fa neex Yàlla moom, lu dara lu ko gën a jub gisaguñ ko. Ndax ñun ñii di wax ak yow sax, daanañ toog di ko xalaat, di xalaat lu mel noonu. Moo tax bi ma déggee nga créé ko rek, automatiquement rek dama ci am ànd xol bu seddu guyu, ndax xam nañ ne loolu lu mënta ñàkk la. Kër Niang TV moom, wax dëgg neex Yàlla, képp ku ko dégg te bëgg dégg dara rek, da nga xam ne moom loolu moom lu jub la, lu transparence, lu jaar ci yoon la daal. Gëm jàpp naa ne daal dara loo xam ne moom wàllum yooyu la, lu mel ne ay site ak yooyu noonu jëm ci yooyu, dara lu ko gën gisuma ko moom.
Lan ngay xaar ci moom ci ay programme am ak yooyu?
Ah, li ñuy xaar ci moom bëri na, bëri na, dafa bëri lool, parce que fii ñuy dégg site yi ak télé yi, site internet yeeg yëpp, man personnellement am naa gëm-gëmu ne danañ ko fa dégg, parce que lu jub la, te xam naa ne danañ ko fa dégg incha Allah. Li may xaar ci moom bëri na trop. Programme yi fi am yëpp, mboolem ni ko si di jëlee, xam naa ne danañ ko ànd, dana ko ànd ak ñoom, defee ko noonu, liggéey ak liggéey bu set mucc ayib. Loolu lépp xam naa ko ci moom, te it xam naa ne nag dana jëm ci kanam lool, dana continuer.
Jërëjëf.
Benn du ko raw bu soobee Yàlla, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.